Jërë ngeen jëf. Ousmane Ngom ma newoon démb ca loxoy yoon, mboolem yéenekaay ñu xëyandool tey ji ci la ñu xëy dikk. Andil ma xët mu njëkk Observateur, journal bi xëy dikkee ak ñun ci wile wàll. Moo di lan? Mooy Ousmane Ngom jóge na ci loxoy yoon, waaye dafay dellusiwaat. Altine jàmm dana jàkkaarloo ak procureur bi. Journal bi nañu anam yi ñu ko bàyyee ba wal koo woluwaat, yéenekaay bi daf ci dikkaat ak ñun. La ñu ko doon laaj moom Ousmane Ngom, am amam di patrimoine am ca la génn. Journal bi nañu waaye Ousmane Ngom yemu ca da, ndax ba mu génnee dafa teg ndëndëm dëkku justice bi, dëkku pouvoir bi. Ousmane Ngom lan la wax? Nee na la ñu ko doon laaj, procès verbal ba ñu bind, nee na waa yoon dem leen publier ko, lu ko mooy moom dana toog la ngeen ko laaj ak la mu leen tontu yëpp dina ko bind jox ko taskatu xabaar yi, bu ko defee ñu daal di koy siiwal. Mbirum Ousmane Ngom, beneen yéenekaay di Réew mi Quotidien xëy ci dikkaat. Mi ngi Réew mi Quotidien nañu Ousmane Ngom ba mu génnee dafa mel ne ku xamutoon lu muy wax. Ousmane Ngom dafa perte voix. Ba tey ci waxi Ousmane Ngom ya mu amal ca tribunal ba, journal bi daal ci dellusiwaat ak lenn ci ñun. Mu di li mu ne dañu ko kidnappé. Ousmane Ngom mooy wax loolee. Journal bi nañu moom njiital policier yawoon altine bii di ñëw dana janoo ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy wàllu yoon. Alioune Tine, njiital RADDHO, coordonnateur M23, ne ñu ci Sud Quotidien Ousmane Ngom lu ñu ko def baax na, lu mu am rek da ko mérité, lépp lu ñu ko def moom Ngom bu mu ci mere kenn, parce que na xam ne borom la ñu ko fay. Alioune Tine, coordonnateur M23, moo waxee loolee. M23, xët mu njëkk li xew yéene kay gëstu bu yàlla ca def. Tey la 22 juin, suba la 23 juin, ñu koy fàttali ko bëccëgu keroog kenn du ko fàtte. Li xew yéene kay def ci gëstu nañu waaw léegi M23 passé na, léegi après lu xew? Li xew ci géew politique bi, Seydou Gueye mi nga xam ne moo amee kaddu APR. APR mooy parti bi nga xam ne Macky Sall moo ko moomee. Seydou Gueye wax na ci Populaire, ka mu waxal moo di Abdoulaye Wade. Ñu xool xët mu njëkk Populaire ak kaddu yu fa Seydou Gueye yëkkati. Mi ngi Seydou nee na Abdoulaye Wade jafe-jafe bi mu am du bu politique moo ci gën a néew. Wade xel mee wayul, Wade dafa mel ne ku àndutal ak xelam. Du samay wax de, Seydou Gueye wax, mi ngi nii ñu bind ko dàng ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Seydou Gueye nee na Abdoulaye Wade wérul. Li wér te wóor mi ngi ci beneen yéenekaay. Muy lan? Ousmane Ngom démb ba muy génn ca tribunal, daanaka mook Amadou Kane Diallo ak ko gàngooram dañoo tuuñam loo. Ousmane Ngom daa génn rek ñoom ñu dugg. Direct Info ne ñu mi ngi nii, Amadou Kane Diallo ak ñoñam démb police la ñu fanaan. Benn rapport boo xam ne IG def na ko jëm ci COSEC ak na mu ko yore woon, loolee moo ko nar a tënk. La muy xamle moo di dañu koo jàpp parce que prisonnier politique la. Loolee ci Observateur la ko xamle moom Amadou Kane Diallo. Macky Sall ak partem bi xuttiku ba fu ne aw ngàll féete fa. Yéen kay bi di Walfadjri Grand Place tey ci la xëye ñëw. Nee nañu parti Macky Sall bi, ñu ne ko ah, mu ne ah ci tas la jëm. La tax journal bi dikk na ci ak ñun ci ay leeral yu bari. Xët mu njëkk Walfadjri Grand Place. Ba tey ci xët mu njëkk Walfadjri Grand Place ña ngi fay gis Serigne Mansour Sy Djamil mu fay ñaawlu ni nga xamante ne ji noonu la ñuy jéem a xoqotalee ñenn ñi, di leen sonal, di leen def yu kenn xamul. Serigne Mansour Sy Djamil ñaawlu ko foofee. Leneen ci feneen ñépp doon ko ragal. Pape Samba indil ma xët mu njëkku sunu lamb. Mi ngi face to face bi waroon a am démb ca Centenaire diggante Modou Xarañ Lo bu Rock Énergie ak Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass. Yëf yi daa mujj lajj. Sunu lamb nañu yëf ya ci ay xeer la doore, jàppante ba mel na tulleeg màlle, boksante ba, kurpañante ba, wéqante ba, dóorante xeer. Tungu ne du teew ñuy nataal. Mi ngi ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi, lu mu gàtt-gàtt 20 doomi aadama jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ñi nga xam ne ca koñ boobee Centenaire lañ dëkk, gaare woon fa seeni woto, lañ fa yàq ci oto mat na juróomi oto. Ndax yéen a ngi fàttaliku coow li nga xamante ne ji moom moo amoon ca collège Naslerar ba nekk ca waagu ñaay. Benn professeur boo xam ne dañu ko filmer ci portable am, muy surveillant général ba, bopp ba nekk ci diggante tànki benn élève am bu jigéen. Fa laa ca mën a yem nag, ndax tey àjjuma la, te ñii may gis nii muy ñoom Abdoul Aziz Mbaye, ñoom Oustaz Mor Thiam, ñoom El Hadj Assane, xam naa soo ma fexee lu ma war a wax fii, fii du RFM, fii lañ may koj parce que fii lay jaar bu muy ñibbi. En tout cas daal, Pape Samba delloo sil ma xët mu njëkk Observateur. Mi ngi yaay ja nee na doomam joojee dara jugul ci moom, dara jugul ci moom nag, ca laa ca mën a yem, du ma fi nekk naan dafa vierge. Waaw, beneen ba ca topp mooy surveillant général bi nga xam ne moo doon def loolee. Yaay ja nee na mat na xale bu jigéen bi maam. La ca topp nag ku ko bëgg a xam, Pape Samba jox leen Observateur. Jërë ngeen jëf.